وجهت وجهي إلى رب الورى والي قولي له ما مالي وأهوالي.
Yàlla di def liggéey bu am solo. Tey ñu ngi toog ak sëñ Mamour Thiam, moom tamit mu nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla ku am pastéef la ci liggéey bi, ku bëgg liggéey bi la, ku nangu li muy def la. Wax dëgg fa Yàlla tamit bëgg na ko mbëggeel koo xam ne daanaka ñëpp si ginnaawam lañu topp. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay nuyu, sëñ Mamour.
Sëñ bi, ñu ngi lay fay baax a baax a baax, di rafet lu baax kàddu yi ak noonu nga ko wax baax a baax, di la déglu te di la teewlu ci lépp loo xam ne xalaat nga ne moom ñu war a laaj rek. Boo defee looñ ci laaj rek, incha Allah ñu daal di ko tontu léegi.
Gannaaw nuyoo beeg siyaar bi tamit, gis nañ ne yaa ngi ci fédération bi di ci def liggéey bu am solo. Wax dëgg Yàlla tamit ñu bëggoon a xam lan mooy fédération bi ak lan moo wund fédération bi, ak yow ban taxawaay nga amee ci fédération bi.
Waa, jërëjëf sëñ bi. Waa, mu mel ne ni nga ko laajee ci kàddu yu am solo yi nga xam ne moom nga laaj, muy lu wundu fédération bi, lu ko waral ak luy njariñ li, ak maanaam li nga xam ne moom lañ ci liggéey ak taxawaay biñ ci taxawaay. Maanaam fédération bi mooy mbooloo yoo xam ne dañoo ànd yaakaar Serigne Touba, di ay jullit, di jaamu Yàlla, di liggéeyal Serigne bi. Yàlla dogal nun fédération bi, su ma la doon leeral lu gudd lay doon, waaye dafa mel ne baaxu Sëñ Touba mu mënu dimbale, ndax li nu baaxu Sëñ Touba dimbalee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ci la sosoo woon. Mel ne mbooloo mi ñëpp xam nañ loolu. Loolu nag wooteeb Sëñ Touba la, ndax ñun daa mel ne boole wuñ suñu bopp, Sëñ Touba moo nu boole, ndax benn woo lan nu woo, ñu ànd ca bis booba, àndandoo ca la lii lépp sosoo, ca la lii lépp amee. Teg it ñu mu nekk loo xam ne dafa nekk lu nekkoon suñu xol. Xam nga ni dara dana nekk ci xolam mu di ko bëgg, du ko mën a am, waaye bis bu ko suñu borom dogalee day daal di yomb ci moom, ndax daanañ ko waxtaanee saa bu ne, waaye gis nga bi nga xamee ne suñu borom dogal na mu yomb rek, ba mu jotee rek dafa yomb. Kon loolu mi ngi jaaree ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi, may ko ak wér. Mu mel ne nag fédération bi mbooloo la moo xam ne dañoo ànd dëggal yaakaar Serigne Touba, di liggéeyal Serigne Touba ci lu amul sikki sàkk, lu amul benn deng-deng. Nga xam ne loo xam ne jot nañ koo gis ci mbooloo mi di ko liggéey ci fédération bi, liñ xalaat ci suñu xel ak liñ bëgg suñu xel, liñ xalaat ak liñ bëgg moo ko ëpp foofu. Kon dafa mel ne ab tàmbali rek ci lañ nekk kon ci jamono yi ñu toll. Kon daal ñu ngi lay xamal ne mbooloo ngi moo xam ne mbooloom Sëñ Touba la, ñu yaakaar Sëñ Touba, ñu liggéey Sëñ Touba.
Ñu gis ne tamit liggéey bi am na solo trop. Wax dëgg fa Yàlla, kàddu yi ngay kët tamit am na solo trop. Dina gën ngaa leeral lu bëree bëri ci liggéey bi tamit, gën ngaa ñaax mbooloo mi pour ñu gën a bëgg liggéey bi. Mais dajale mbooloo mi ak dajale daayira yi ba nga xam ne ñëpp mën nañoo boole, fan la jógee? Gën ngaa leeral lu bëree bëri ci liggéey bi tamit, gën ngaa ñaax mbooloo mi pour ñu gën a bëgg liggéey bi. Mais dajale mbooloo mi ak dajale daayira yi ba nga xam ne ñëpp mën nañoo boole, fan la jógee ak fan la sukkandikoo ak nan ngeen def ba dajale mbooloo yi yëpp yëpp? Xam nga mbooloo yi bokk benn, kenn ku ne ak fa mu nekk bokkul, mais pour nga boole leen du jafe la. Nan ngeen def ba boole ba dajale mbooloo yi yëpp, ba nga xam ne heure sag bu jotee rek ñëpp bàyyi seen yitte ñëw fii nga xamante ni fii lañ koy defee, ak bu dul fii di ci beneen daay, beneen koñ wala beneen koñ? Nan ngeen def ba boole mbooloo mi yëpp?
Waa, jërëjëf. Li ma la wax léegi rek moom du ma ci jaaraat, waaye dinaa la ko leerale. Maanaam Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne day wommatu, te képp koo xam ne yaakaar nga ko mu wommat la day yomb. Képp koo xam ne yaakaar nga ko te bëgg ko moom la day yomb. Mbooloo mi àgg nañ ba ci ku mel ne man ak yeneen daayira yi, daanaka suñ dee wax, bu ñu waxee ne fédération am na ba jàpp date bi ba bis ba ñëw, kenn ku nekk ñun da ngay jékki rek seen musol di gis ma am genn fi nag, nga xam ne ku nekk ak nga ci foo xam ne yow yaay soññi sa bopp, ndax ak bëgg su nekkee ci ay nit daanaka ñooñu loo leen di wax day yomb ci ñoom. Te li ma la wax sànq, li ko indi ak li ko indi nga xam ne moo nu wan ab joxoñ mooy ci woote boobu nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha ci la woote woon. Dañoo daje woon ci bis boobu doon def ndigle yi sëñ Mountakha yi. Biñ ko defee rek, biñ ci jógee rek, ci la ñu sëriñ bi daal di mel ne ku ñu joxoñ nañu yoon waa ngoog.
Ci lañ daal di jógee la loolu bi ñu ko defee rek daanaka muy sama membre daayira, parce que man Mame Gor Thiam man maa jiite daayira Mawahibou Nafi. Waaye Yàlla xam na ne ba tey jii may wax ak yow du ma woo kenn ne ko nangam naa, waaye gis nga bu jot demee sax dafa mel ne nit ñi sax ñoo may jiitu. Dafa mel ne sax bu bala maa ñëw sax dina fekk ñi nga xam ne ay membre la ñoo xam ne war a ñëw sax ñoo ma fiy jiitu. Kon mu mel ne ay nit buñ bëggee dara, daanaka liñ naan wokkatu bu tasee ku gestu lay doon. Daanaka nit ñi nag ca war a sonne duñ sonn, nga xam ne ñoom ñooy soññi seen bopp ci lépp ci Sëñ Tuubaa la. Mu mel ne lii daal moom sëñ bi daal ñoo ngi ñaan suñu borom mu dimbale ñu, kàttanal ñu, may ñu ak wér ba nga xam ne liñ yóotu ak liñ bëgg ak fi ñu bëgg a àgg fépp suñu borom dimbale ñu bañ a àggale ko ci barke Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak
Amiin waay, amiin waay. Jërëjëf, kàddu yi am na solo lool. Wax dëgg Yàlla, gën ngaa leeral tamit liggéey bi, gën ngaa leeral bëggu daayira bi ak ndaw ñi ak bëgg daayira bi ak daayira ji. Wax dëgg fa Yàlla, jërëjëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
وجهت وجهي إلى رب الورى والي قولي